Mbokk mi ngi noonu, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Seen soppi, seen xarit Chérif Alioune Badara Sy, borom def gis. Mu ñëwaat ñi nga xam ne seen loxo dafa bënn, mën ñoo dajale dara. Luñ am mu tasaaroo, seen alal a ngi tasaaroo, mën ñoo dajale dara, mën ñoo am dara. Ku leen dikk di leen jox, seen yaakaar di faral di tas, seen mbir dëgër, seen mbir taxaw, mën ñoo am dara. Xaalis bu ñu am sax seen loxo du taxaw. Yow mi koy dund ci kàttan suñu borom, xamal ne cata koy def. Ci kàttan Yàlla ñu wax la tegtal bii def gis lay doon nag, incha allah. Su fekkee jàng alquran wala jàngoo nga, mën nga ku am nga ku la mën a bindal, da ngay bind fatiha baadu kulli ayatin, nga dugal wa in yakaadu ak li nga xam ne mooy inna a'taynaakal kawsar. Bu yeggee nga wut ndoxu géej nga def ko ci, nga wut def ci xasum xay, nga togg ko ba mu ñor, baxal ko ba mu ñor. Su ko defee nga wut sa suwo bu mag nga def ko ci, nga di ci sangu sax guddi ba des ajjuma. Ajjuma ne nga ko du laal ba mu mot juróom-ñaari fan, incha allah. Waaye nag boo koy sangu nag doo laal suuf. Waaw, waaye nag boo sangu tamit da ngay tëdd, amul sangu doxi sox-soxla, déedéet. Ci kàttanu Yàlla képp ku ko def di nga tàggoog loxo bu bënn, di nga tàggoog yaakaar yu tas, di nga tàggoog ak nit yu lay wor ci kàttanu suñu borom, incha allah. Mbokk yi, képp ku bëgg ñu listaxaaral ko wala képp ku bëgg a ñaan, da nga ñuy woo ci numéro bi muy 77 180 73 44, wala nga woote ci numéro bi 77 867 42 80. Yow mi bëgg listixaar wala seet, dañ koy def par distance, par téléphone, incha allah bi ñu xoolal la, wax la lépp. Bu dee ko bëgg ay ñaan, incha allah ñu defal ay ñaan. Yow mi am rab wala nga am ay def-def wala ay gàllankoor, ci kàttan Yàlla ñu ñaanal, incha allah. Mbokk mi ngi noonu, Chérif Alioune Badara Sy, borom def gis. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.